Li nga xam ne moom mooy autopont bu Kër Massar, comme ni ñu ko defee inauguré bu VDN bi, inauguré bi nga xam ne moom mooy Pikine. Yow, ban gis-gis nga am ci loolu tey?
Waaw, asalaamaaleykum waa KM Info, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan seen liggéey bu rafet bi ngeen def si département Kër Massar bu bees bi ñu nekk. Waaw, tey dañu am mbégte di am kontante ci président Macky Sall. Tey li mu defal Kër Massar nii, wax dëgg Yàlla, ñëpp kontaan nañ si, am nañ si contentement, am nañ si mbégte bu baax a baax. Ñoo gërëm la son excellence monsieur président Macky Sall si lim nu defal ni tey autopont bu ñu tijjil nii tey yi boo tey mën see jaar. Waaw, njariñ bi ñuy amal mooy tey dëkk bi xatoon na xat boo xam ne tey jii tey voie de dégagement bi day ubbeeku. Tey jii ku bëgg a dem Malika da ngay dem Malika, ku bëgg a dem Jaxaay da ngay dem Jaxaay, ku bëgg a dem Lac Rose da ngay dem Lac Rose, ku bëgg jël route nationale bi da ngay jël route nationale bi. Kon nag njariñ boobu la am si Kër Massar, ba tax na tey jii c'est à saluer. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax, naan jërëjëf Macky Sall, jërëjëf son excellence monsieur le président Macky Sall, di kontaan si moom bu baax li mu defal nii Kër Massar. Ñu wax ñu koy wax nag mu gën a gëstuwaat Kër Massar bu baax a baax a baax a baax, ndax comme que département bi bees la nekk, tey am na yeneen jumtukaay yu fi war a ñëw yu bees yoo xam tey jii war nañ ko fee installé. Kon nag ñoo ngi ko si soññu bu baax a baax si loolu noonu, mu gën noo jàppale ñun waa Kër Massar. Xam ne Kër Massar, Kër Massar rek la am, amuñu leneen lu dul Kër Massar.
Pape Seydou Badji, responsable des jeunes au niveau du département de Keur Massar, membre de la jeunesse Benno Bokk Yaakaar du département de Keur Massar. Waaw, mbégte, kontaan de, parce que ñun boo gisee département de Keur Massar, Macky Sall dafa créé département bees, te ku juddoo fi, màggee fi, xam nañ Kër Massar naka la meloon. Man Malika laa dëkk, juddoo fa, màggee fa. Kër Massar si diggante bi màgg na màggaay boo xamante ne il fallait désengorger les rues et les ruelles, et station Kër Massar moo nekkoon carrefour département de Kër Massar, muy commune Malika, commune Kër Massar Nord, commune Jaxaay, commune Kër Massar Sud. Donc tey pont bi dafay faciliter accès bi ak sortie bi au niveau du département de Kër Massar. Donc vraiment président Macky Sall lu mu def nii xamu ko, mais ñun ñu dëkk fi xam nañ vraiment njëriñu pont bii nii. Raison pour laquelle dañ ko si sant, ko gërëm, di xamal ni carrément wax ji bari na, wax ji bari na trop, mais population bi xam nañ lan la Macky Sall yéene pour Sénégal, lan la Macky Sall yéene pour population bi, te lan la Macky Sall fas yéene def pour Sénégal. Te ñun waa Kër Massar gis nañu vraiment liggéey bi nga xam ne def na ko fi fii si Kër Massar, mais également VDN bi. Boo xoolee Malika dafa engorgé woon, dafa enclavé woon, mais tey VDN moo tax tey Malika dafa am ouverture, en 15 minutes tu es en ville. Ñun dañ ñoo jógee fi di jàng université, da ngay tu faisais 3 heures de temps à 4 heures de temps pour accéder à l'université, mais maintenant en 20 minutes tu es à l'université, en 20 minutes tu es en ville. Donc loolu mooy émergence, loolu mooy développement, te Macky Sall moom moo ko fi nekk di ko def. Comme ñun gisuñu keneen, moom lañ gis, te moom lañ fas yéene àndal jàppale ko ba lu mu bëgg rek, lu mu bëgg rek en bañ ko, mais bu ko bëggee, bu ko laajee, dañ ko koy jox ñun jeunes yi.
Man maa ngi tudd Lamine, ñu gën maa xamee si turu Thiatou Assom. Bon, xanaa kontaan di sant son excellence monsieur le président de la République Macky Sall. Et boobu ba léegi nag lii ñu ko doon xaar, mu defal ñu lu riche, lu rëy fii si département de Keur Massar. Xanaa amuñ leneen rek bu dul sant ko ak di ko remercier bu baax a baax a baax, di ko wax ne waa Keur Massar kontaan nañu, jeunesse bi kontaan nañu, suñu papa yi kontaan nañu, suñu yaay kontaan nañu. Et lii dafa yokk sécurité fii si Keur Massar. Pont bi rek, lumière bi muy tàq, lumière bu mu am rek tax na Keur Massar gën na yokk sécurité am, tax na xale yi tey jii événement bu jotee 31 décembre ou bien Pâques, am na fu ñu mën a divertir, am na fu xam ne mën nañ faa foowee. Aussi tamit dina tax dem bi ak ñëw bi mu gën a yomb, parce que gis nañu jamono balaa pont bi nu mu méttee, pour nga romb fii rek am urgence day métti. Te boo xoolee pont bi, boo jógee côté Jaxaay bi du ñëw, da ngay dem direct si hôpital Keur Massar bi. Boo jógee tamit hôpital Keur Massar bi di dem direct, da ngay dem si Tunkara. Comme ça veut dire ne am na lu bëri loo xam ne dina ko def fii si département Keur Massar. Ñu koy sant di ko gërëm.